Sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad. Noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Bokk yi, nun ñi nga xam ne Alxuraan moom lañu ngoy, def ko buum gi nga xam ne du firiñciku, du gaweku, du toqi, dara waruñoo jaaxal. Ndax kat Alxuraan moo xereñe lépp, moo yoon wi Yàlla teglu ab tànkit ba ñuy dem fa mu bëgg ñu dem fa. Ku jëfe lu Alxuraan santaane, Yàlla fay ko. Waaye ku ci àtte, kuy àtte naan Yàlla nee na it ci Alxuraan, àtte bu maandu ngay àtte. Ndax yiy boole nit ak nit ba am lu muy yëg bay doxe yenn doxin yi doxut diggante Yàlla ak kenn. Waaye kuy woote it jaarale ko ci nañ teg suñ tànk ci Alxuraan it, li feeg ma nga ca ci yoonu jub xocc la jaar. Mooy téere bi nga xam ne lu ca way mos ci xam day mel ne kuy naan di gën di mar, loo ko jox mu gën a soxla lu ko ëpp. Neexitu aw neexitam moo demee noonu, day dundal ak ruux. Waaye bu ko làmmiñ di tudd nga di ko dégg it, doo dégg mukk ñu ne wàññi leen rajo bi, ndax neex ci ak ruux. Waaye nag ku topp bakkanam doo ko gis mukk mu wax jëm ci Alxuraan, ndax Alxuraan bakkan nekku fa. Waaye ku ne ko fi ñukkit jaar ci weneen yoon, jël beneen téere bu koy won fu muy jaar, fa muy mujj mooy fu fii rek, fu fii fan mooy fii. Bokk yi, Alxuraan moomu ñun jullit yi ko gëm, dara dara ci àdduna duñu jaaxal, ndax lu ci nekk la ca weesu woon nett lañu ko, ñu xam ñooñu fu ñu mujj. Jamono yi ñuy dund saa boo xoolee gis lu lay àtte sa diggante ak sa moroomam jaam ci biir Alxuraan, rawat nag la ca kanam àggaguñ ca. Boo demee ci Alxuraan mu wax la lépp, boo dee ku mën a ku am xayal bu xóot, maanaam di jeneer, daanaka xaw nga koo mën a bind ne la muy wax nii lay mel. Alxuraan moomu nag, Yàlla mi nu ko yónnee wax na ca ne su ngeen waxee ca kaw, dëgg la, ñépp dégg na ko, waaye la ngeen wax waxut ca suuf te di ko waaj a wax, xam nga ne da ngeen ko wax, Yàlla xam na ko. Waaye la ngeen nar a waxe ca kanam it, Yàlla xam na lépp. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa axfa. Loo ca làq rek xam na ko. Asirru nag nee nañ mooy loo xam ne yow mii di ko wax xalaat nga ko ba ràbb ko ba mu jub te waxuwu ko kenn, na nga xam ne Yàlla xam na ko. Soo waxee ba noppi it la nga ràbbagut, Yàlla xam na ne bu ñu àggee ci biir sàngam na nga ko mos a ràbb. Noonu la waxee ci Alxuraan: amut lu ne ci kaw suuf si wala asamaan si te Yàlla xamut la fa nekk lépp lépp lépp, la weesu, liñ dëgmal ak li amagut, lu ko tee am ak bu amee nu muy demee, fu muy mujj. Kooku nag ku ko gëm te muy dëgg ci yow, dara du fatt sa bët, dara du fees sa bët itam nag. Alxuraan moomu ci lañu Yàlla leeralale ñetti kuréel yi am ci nit ñi, ñeenteel amu ci, muy ku gëm Yàlla dëgg-dëgg ak ku ko weddi dëgg-dëgg. Kan nekk seen diggante nag moo bari lool. Ki gëm Yàlla dëgg-dëgg mooy al mu'minu ak la ak iman di àndal lépp. Ñi ko weddi tam seen mbir leer na nañ, ñii seen mbir leer na, ñee seen mbir leer na. Ñi ci diggante bi mu'min ak kaafir ak munaafiq. Munaafiq nag la mbiram lënt nit ñi te leer nañ ci sunu boroom.
Bi ko sëñ bu mag bi jàngale, laaj na mën naa am mu ëpp ko ñaar ñuñ xam, Sëriñ Mañaw Silla ak Sëriñ Maxtar Bintaloo. Mën na ko ëpp nag. Ne leen alxuraan ñaata maska moo ca nekk? Kii ne man de xawma ko, waaye xam naa ne dana bari. Kii ne xamaguma ko, danaa ko xam boo ma ko leeralee. Mu ne ko lim bu bari bi nga wax lépp de weesul yetti maska rekk la. Maska ak yet mooy fatxa, maska ak lonk ñi naan ko rafa, ñi naan dam, ak maska ak néeg ñu naan ko sukkoon. Mu ne leen nit ñi noonu lañ xaajaloo. Ñii gëm nañ Yàlla te dutuñ ko weddi mukk, tàlli nañ ni maska ak yet tàllee. Maska ak yet googu sax sëwru, am nañu koy tudde sëwru, aw yat. Jub na te dutuñ dëng mukk. Mask ak néeg gis ngeen ko, dafa tëju te dutu ubbi ko mukk. Waaye ñooñu ñooy yéefar ñi ma jëkk a wax, mask gi mooy jullit yi, mask ak néeg gi mooy yéefar. Mask ak lonk nag mooy naaféq. Moom seytaane daa wutali ko, bëgg a dajale yaari catam ya ci kaw, cat bi ci suuf ak bi ci kaw, mu doon makk ak néeg ni moom. Jullit yi bëgg koo jubal, tàllal ko mu doon aw yat, waaye day te ticc. Kooku nag Yàlla waxoon nañ ci alxuraan seenu melokaan, bam naan jullit yi jóg leen bu ngeen manee ak bu ngeen mënut, te jihaad fi sabilillah. Jihaad nag boo ko tuddee suñ jamono am nañu seeni fit di dem, te jihaad baat bi tekkiwut lu dul jànkoo teg sa bakkan. Infiru xifaafan wa thiqaala wa jaahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. Daan ne yéefar yi taxu ñu may wax, masque yi néeg yi taxu ñu may wax, yéen masque yat yi ñoom yéen a ma tax di wax. Daan ne masque yi lonk yi nag su baat boobu jibee, suñ xoolee njariñ nekk ca, mu wóor leen ne buñ demee danañ am dara, danañ bokk. La leen yóbbu du Yàlla mi woote moo leen yóbbu, waaye koom sa cay feeñ lañ yaakaar. Fañ jëmit bu soree wala mu laaj bakkan ñu ruusaanu. Law kaana aradan qariban wa safaran qaasidan lattabacuuk walakin ba'udat alayhim shuqa. Ci ab xare xaswatu Tabuk. Kon ku ngeen gis mu mel ne daa bokk ci jullit yi, te léeg-léeg mu wax lu yóbbu loxo gémmiñ, tey leen ci mbiram. Gis ngeen la muy wax, wàññiwut Yàlla dara, wàññiwut yonent bi dara. Waaye nag am na boroom xel yu gàtt yoo xam ne loolu daf leen di xalaat loo, yàq ga tàmbalee. Moom lay wax ci alxuraan ne jullit dëgg-dëgg moom, yow yonent bi, na nga xam ne du la laaj nu ñuy def. Maanaam daal Sëriñ Muntaxa xafidahullah waxoon na ko, nee na moom ab sëriñam du ko laaj ndigal, du ko jox ndigal, da koy bàyyeeg boppam. Moom day dem jox ab sëriñam boppam, bàyyee sëriñ baak boppam. Noonu la ab jullit di def digganteem ak sunu borom, jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nee na yonent bi, jullit dëgg-dëgg moom du la laaj ndigal, du la jox ndigal, day jatu rek ni soccat, saa boo nee hëpp fekk jóg na moom. Laa yastadinuka alladina yuminuuna billahi wal yawmi al axiri an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim wallahu alim bi muttaqin. Waaye ñi nga xam léeg-léeg ñu ne soo ma joxoon kees gee dama defaral la ko, na nga ca tey, boo ko joxut du ko defar.
Innama yastadinuka alladina la yuminuuna billahi wal yawmi al axiri wartaabat qulubuhum. Fuñ toll dañuy dengi dengi, lii ma nekk wér na waaw wala wérut, fu tooy mu dal, bu foofa fendee mu sikkal ko, di xool feneen fu tooyat mu dali fa. Mu mel ne dañoo laaj Yàlla ñooñu nu ñuy def ak ñoom, koo xam ne sol na mbubb mi nga sol di wax li ngay wax, léeg-léeg mu di ko def ni nga koy defe, te lii la ëmb, noo koy xame? Mu ne bàyyi leen ko ci seen biir, ndax bu ngeen ko génnee yàq gën faa bari, ndax foo ko fekk tostan na fa. Bokkuy tostanuk jaan ak tostanuk ganaar, nit ku amum xel soo ko tànnaloo tostanuk ganaar lay jël, ndax tostanuk jaan, njabootuk jaan, Yàlla rek xam lu muy jariñ. Waaye ñun bëgguñu dëkk ak moom, bëgguñu koo gis, bëgguñoo xam fu mu nekk, waaye mën naa dëkk suñu biir kër te duñ ko xam. Li wér te wóor it mooy kuy xont tostanuk ganaar ngay xont wala kanaara ak bokkam, waaye tostanuk jaan moom kenn amut xelum di ko xont xanaa tey nit. Nee na ak naafiq nag bu ngeen ko génnee it tostan na fa mu nekkoon, yàq na fa ñu, jur na fa ñu bari, génne ko amul njariñ, te yàq gën a gën a bari. Su génnee kum gis mu xam la, yàq na la. Saa su ne mu wax la ci lu la tax nga war koo bàyyi, te am na ñoo xam ne lu ñu dégg jàpp ca. Law xaraju fiikum ma zaadukum illa xabala, yàqu gën a bari, ndax dañuy dox ci seeni diggante yéen ñii ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne dañoo waroon a dégg gindiku, dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam gindiku ñëw ci moom. Waaye buñ demee boo leen fa yóbboo tostan gi may wax mooy wa fiikum sammaauuna lahum, day am ñu fi bàyyi lu ñu fi xam wax leen ko, yàq gi gën a bari. Moo tax ab jullit su gëmee alxuraan, gëm Yàlla, di fas yéene teg fa ko yonent bi tegoon, du tontu, du geesu, day xam ne ku nar a alkoo nga ne rek, ndax foo ko fekk rek Yàlla noppi na ca moom. Mooy fi muy waxee ne walaw alima Allahu fihim xayran la asmaahum walaw asmaahum la tawallaw wa hum muridun. Am na ñoo xam ne Yàlla bind na seen texee di ba noppi, te bu leen déeyoon déggloo leen ne kii mu yónni mooy ab yonentam, fu mu teg tànkam teg leen ko fa, nee na suñ ko xamoon itam duñ ko, dañuy lànk, lànk kandaare lañuy def, ndax la ko waral mooy Yàlla àtte na leen ba noppi. Xanaa ku ci tuub, waaye li fekk ña nga ca yoon woon jëm, buñ ko wàccut fa ñu jëm du baax. Kon boog koo seen muy dem, koo dégg ñuy wax ay tànkam yu dëng, na la wóor ne ka koy wax moom daa toog, moom demul, demut. Ki nga xam ne daa bëgg foo teg sa tànk mu teg fa ab tànkam, nu mu lay jiitoo lay jéem, waaye xoolul sa tànk yu dëng. Waaye kan gannaaw Yàlla nag mën na lu nekk, tëlewul dara, mën na fee jële nit ki saa su ko soobee ni mu ko fi indee woon. Yàlla na nu fi bàyyi te ñuy gën a teg suñu tànk ñun fekk yonent bi tegoon ak lu laal yonent bi. Bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn ko suñu borooma. Tànn nag soo ko déggee ci wenn xeet lay doon. Bu ñu tànn jiwu gerte, ci gerte lañ koy tànn, ci biir gerte. Seet yi ci gën a baax ya yaakaar ne bu ñu ko jiyee dana sax. Ñi daan tànn jiwu dugub it wala tiiñ wala feela wala saajo, duñ nekk bañ góob ko ba noppi, waaye ci biir tool ba la ñuy dem di xool, wuñ ca gis mu am yaakaar, bala ñoo tàmbalee mboolu ñu dagg ko denc. Bokk yi, nit ki kenn mënut a wax ne reyam jee ma neex ci moom, ni muy peñee kawaram gi moo ma neex ci moom, mën naa wàcc sax ba ci li muy sol moo ma neex ci moom, bàyyi la ca des mënut a nekk. Mu ne si gëm Yàlla ak li muy àndal lépp ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngay seet ci yonent bi ak lañ bat gëm Yàlla ga wér. Loolu mbokk yi nag mat naa tiit. Gis nga foofu ku fa nekk, Yàlla waxoon nañu ko, nañu bu ëllëgee dana am ñu gis mbugalum suñuy boroom ne Yàlla delloo ma àdduna.
Ma jaamu la fa. Yàlla nee na loolu ñoom tàmm nañoo fenn. Buñ ko fa delloo it, boo ko delloo woon adduna it, lam doon wax lay waxaat. Bu ne cëpp ba mu wóor ko ni fii adduna, bu yendoo fanaan gis xamee penku ak sowu, tàmbalee waata wax lam doon wax. Walaw ruddu la aadu lima nuhu anhu wa innahum la kaadibun. Dañoo tàmm fen. Bokk yi, danañ fàttali keroog ne koo xam ne daayira bi mu bokk, ab daayira, daayira lu nekk am na. Ab daayira weesuut lu dul ab kutumbal lay tekki, ab kutumbal. Am na daayira boo xam ne mën na si leen tudd daayira fenkat ya. Duñ wax mukk sax la Yàlla dogal ba noppi. Li Yàlla dogal ba noppi bokk na ci kee di ñëw góor la, suñ ko tàndalee rek mën nañ caa fen, bu ñëwee jigéen lay doon. Ku ca bokk nag, nga xam ne yow lu ne mën nga ko wax, mën a ànd ak ku nekk, bu cëgg di si nga tàggoog moom sikkal ko, kooku bokk yi ay waxam jërta déglu. Soo déggee mag ñi daal wax ne diwut ay waxam jërta duma sa doom, mooy day ñëw ne la sa doom kat fee ma ko gis mu defa taxaw, waru fa taxaw. Nga ne ko ndax terewuma la woon foofa? Doom ji na aha kay, nga jàpp duma. Boo demee fa mu doon leen wax, laaj ña fa taxawoon ñoom doon, sa doom mën na caa bañ a bokk, ndax day fen. Fen nag jàngoro la joo xam ne ji moo raw sax jàngoro yi wàlle, moo ko raw cig yàq. Ndax ki koy def ñaare melokaan wi mel day yaakaaru lool. Mën naa am sax mu yor dara lu nu yëpp bëgg. Saa bu fa nit ñi dajee, bu ñu waxee ñaari ba ñett rek, bu ci duggee rek fen tàmbalee dëgër. Du àndandoor, du wéttal, du waxtandoor. Te xamut ne fenkat boobu du xam ne lam doon wax fi ab néeg ak ñam ko doon waxal, ñooña mën nañoo dem, mën nañoo bañ a dem di ko tasaare ji. Waaye nag du suñ jamono ji moom, nit day dugg ci am néeg moo kenn nit wax ba àggal, adduna bépp jot ci. Xam ku ci tiit jàq, xam ne lu ne mën na koo dal. Ndax bokk yi tudd yonent bi, tudd yenn baat yi, sallallahu alayhi wa sallam, réew mi dong lañ ko sañee. Waaye am na foofu ku ko fa tuddoon tudd lenn, danañ ko wër faat ko, te da koy jar. Dañuy jàngale ci fiq ne ab yéefar sax su ŋàññee yonent bi, wax ci moom lu ñagas lu bokkut ak gëmu ko, bu ko neexee mu ne gëwuma ko, mu ne gëmu ko moom. Ndax Yàlla ne woon yow yonent bi: qulil xaqu min rabbikum, fa man saa falyumin wa man saa falyakfur, afa anta tukrihu nnaasa xata yakunu muminin, la ikraha fi ddin. Su waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bokkut ak moom gëmut ne yonent la, yam ca na ko dañ ko rey. Gis nga, maa ngi jégalu, maa ngi tuub, amatul benn sens fi mu toll nii. Ndax seytaane day gemb waayam mu wax loo xam ne nit ñi dañ koy tàmbalee xalaat, ak ku mën a doon, mën nañu ko wax ci ku ne. Bu paaka ba ngay génn mbaram, mu ne jégalu na, ñu ne ba jégal leen ko, daa yaakaar ne foofu lay yem. Déedéet. Moom la Alxuraan di wax ne na ngeen xam ne lu ngeen Yàlla dara ump ko diggante asamaan ak suuf. Ñett ñu toog moo leen ñeenteel, ñeent ñu toog moo leen juróomeel, juróom ñu toog moo leen juróom-benneel. Lu lim ba gën di bari, fu ñu limee ba yem fa, Yàlla ca la. Su ko defee nag, ëllëg ngi ñëw te yàggatut. Bokk yu ñu baree bari, ñi gën a siiw di wax yenn wax yi, kenn ku ci yaakaar dund lam dundaatoon amul. Bis bi set ñu gën di jege sakratal mawt, loo xam ne yow dong yaa koy gis. Duñ la laaj Bu dee ci li ñu laaj ci jamono la, tariixa ba bokkoon. Duñ la laaj bu dee ci parti politique yi, parti ba bokkoon, fooy militer. Déedéet, dootoo ko tal sax. Tàggoog lii ngay gis dong ngay bëgg te munta nekk. Soo masee wax benn baat jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dana yàgg, dana metti, mën naa gën a yàgg sa dund te nit ñi duñ ko xam. Dañ naan ñaata xanaa moom tëddutoon, ñu ne ci suba la ko daaneel, daal di koy faat. Gis nga faat googu, Yàlla da koy taw yi muy metti di tar ba mu ëpp at yim def ci kaw suuf. Loolu yomb naa xam ci film yi. Film yi ñaata at lañ koy tourné? Dana ci gis réew sàngam, gis ci réew sàngam, mu wóor ne réew sàngam, réew sàngam mënu su ko dox ci benn bis. Waaye bu ñu la koy tegal, dañu la koy tënkal ci 30 minute nga gisandoo lépp. Yàlla leen ko dàq, moo leen dàq xasr, takk jamono mu gàtt, moo leen ko dàq taw yi. Kon boog ñun ñi gëm ne Alxuraan wax suñu borooma, lu mu ci wax danañ ko gis. Ku gudd fan danga ko gis. Boo ko xasee ba xam ci Alxuraan ne nangam la, soo doxee tuuti danga ko gis. Moo tax yal nañu Yàlla saxal ba faw ci gëm Yàlla ni ko ab yonentam jàngalee. Ñun mbokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léppam la ñuy jël. Junj naa léegi ne Yàllaa ko tànn ci nit ñi, waaye tasewut ak ku nekk rek tànn ko ca moom, da ko waajal. Yàlla tànn na ci biir bindeefam yi nit ñi, ne leen jëfandikoo leen lu ne ci kaw suuf te manees koo jëfandikoo, moom mu daganal ko. Moo ne ñoom ñoo ñuy jëfandikoo ñëpp dañoo am ay waajur, dañuy am ndey ak baay. Lekk leen xar yeeg ganaar yi ak yi ñuy àndal ak nag yeeg lépp, ku ci nekk am nag njabootam. Xanaa nit moom war naa xam kim seqal kum doon. Teraanga jooju ku la ko defal, da ngay dégg fi koo xam ne dañ koy fal rek, loo xam ne benn fan ñaari fan mën nañ ko nangu ci moom, mu taxaw ci mbooloo mi ne maa ngi sant diw ndax lii ma yor moo ma ko jox. Fàtte na Yàlla, loolu moo ko koy xañ. Li ma yor diw moo ma ko jox. Déedéet, daa jaar ci moom rek, te Yàlla waajal na ba noppi bu ko jëlee ci sa loxo ku mu koy teg ci loxoom. Tilka al ayyaamu nudaawiluha bayna annaas. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla tànnaat ci biir nit ñi ay anbiya ak i mursaloon, tànnaat ci seen biir 25 yoo xam ne mi ngi ci Alxuraan, ñi ne ëpp na ko, ñi ne yées na ko benn, ñi ne ëpp na ko benn. Mu tànnaat ca juróom. Xanaa tànn gu tànnu la, ndax moo gën a xam lépp. Dellu ca tànnaat kenn mu jiite leen ñoom ñëpp. Te mujj gi mu fi mujjee ñëw, bu mu tax ñu defee ne dafa tardé. Maa ngi jégalu ci baat bi, déedéet. Ci waxu arab bi Yonent bi doon wax sallallahu alayhi wa sallam, Alxuraan wàcc ci, nee nañ des na jiital koo xam ne moo mujj gannaaw cib lim, des na mujjee koo xam ne moo jiitu. Taaxirul mutaqaddim, taqdimul mutaaxir ak taqdimul mutaaxir ak taaxirul mutaqaddim. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taaxirul mutaqaddim la, maanaam mujj gi mujj ñëw moo mottali lépp. Kooku nag ñun jullit yi gëm Yàlla, gëm ne Alxuraan waxe suñu Borom ju jaar ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, dañu koy ngoy ngoyaale ñéppam. Dañu koy ngoy ba mu dëgër, ñu ngoyaale ñépp, ku mu am rek ak ku ko xam. Tam jaral ñu lu nekk nag. Wet googu moom nañu ci dimbale, kaf mënatu cee jëm. Ndax loo xam ne bokk yi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, am na ñum jaraloon ñu faat leen, faat seenu njaboot, xañ leen seen alal jépp ci benn bis. La taxoon ñu di ko def mooy Yàllaa taxoon ñu di ko def, te Yàlla jógu fi. Ba fi mu nii am na ñu ko jaral. Loolu moom li wax di ubbi ku lépp ak lu waaye neex wax, nañ ñu tiñ moom, nañ tiñ jullit yi.
Di wax yonent bi di ci teg ay baat moom. Loolu moom maytuñ ko kenn kenn. Ku mu neex nag mën ngaa dem fa ñuy kalaamee ne diw dafa tëkku nit ñi, ay ca nay tay. Suñuy maam rey nañ leen ci jéem a liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.